Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, yaax na, aywa.
Léegi bu dee bii suratu sarxi la.
Ab dégloo.
Ci ubbeeku lay dox. Maanaam koo xam ne dafay xëy di wuuti dara, moo xam day liggéey yi wala mu xëy lu muy wuuti rek, maanaam daf koy bind 103 la koy bind.
103.
Alam nasrah.
103.
103 la koy bind. Imam Hassan ah day wuyu ci moom laa ko jëlee woon moo tax. 103 la koy bind, boole ko ak ndoxu géej. Sangu bi nag amul ab.
103 la koy bind.
103 la koy bind. Suuratu kii 103 alam nasrah.
Waaw.
Maanaam bu xëyee, bu jullee ba pare, dal di ci sangu, dal di toog sikar suuratu sarxi 103.
Ay lay lay.
Suuratu sarxi 103 alam nasrah. Waaw, Imam Hassan baax na, dox na de, ma fi dox na de, macha Allah. Waaw, tarkal la.
Kilifa gi dafa maa soxla.
Maanaam suuratu sarxi boo ko doon sikar fi mu nekk nii, bu fekkente ne gaaw nga lamiñ, peut-être 15 minutes dana manqué ay 2 minutes, maanaam 11, 12 jëm kaw. Boo yeexee lamiñ mën ngaa dem ba 15, 16, 17, maanaam yàggul. Maanaam danga koy bind 103, daal di koy sikar 103. Noonu la moom, noonu lañ koy jëfee. Moom ci ubbeeku la tax koo xam ne day xëy di wuti dara daal, day xëy di liggéey, bu ko defee suñ borom mën na koo suturaal bu baax a baax, incha Allah. Ba tey bii tamit noonu la, ci noonu la demee. Maanaam bii it moom day doxaale ci bayre. Maanaam suratu sarxi lay bind juróom-ñeenti yoon, waaye aaya bu mu bind day bind nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril muminin, teg ci yaa Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ba juróom-ñeenti alam nasrax yi mat. Su matee mu boole ci lem ak xorom ak parfum bu amul alcool. Maa ul wurdi nag baax na ku ko am. Maa ul wurdi mooy kii bu weex bi noonu. Waaw, moom nga di ko jëfandikoo, baax na lool moom. Moom tamit moom ci wàllu ubbeeku, rawatina koo xam ne day lijjanti lu jëm ci ay kayit ak yooyu, moom baax na ci trop. Moom bii nii, moom bii nii leer na. Ok, ba tey bii it moom tamit noonu ci moom ci moom lay dox, ci ak ubbeeku lay dox ba tey. Maanaam fatiha lay doon, waaye fatiha aaya boo def da ngay def alam nasra. Boo alam nasra bi jeexee nga def zuyna ba mu jeex. Bu fatiha boobu jeexee nga defaat beneen fatiha boobu mat juróom-ñaari fatiha. Boo paree nga wut juróom-ñaari parfum yu bokkul nga def ko ci moom, di ko sango. Moom tamit moom lu baax a baax la ci bayre. Moom koo xam ne dafa nekk ci mbooloo, maanaam bëgg ñu jox ko fa bopp, moom lu ci ama am solo la. Moom kii bi ne leer na. Ok, bu dee bi bu ñeenteel bi moom ci kaaraange lay dox. Maanaam yaram boo xam ne dafa taq, moo xam dafay xalaat liggéey wala cat wala yu demee noonu. Suratu Yaasin lay bind. Suratu Yaasin lay bind, maanaam aaya bu ci nekk. Ba'da kulli aaya mu def fallaxi ak naasi. Suratu Yaasin lay bind, aaya bu ci nekk mu def fallaxi ak naasi. Su paree mu def ci xasu xay bi, baax na, sunguf bi baax na, bu ci am rek mu def ci. Su paree mu def ci 83 lañ set ak ñett, 83 lañ set, safula 83 puso la ciy def ak 83 lañ set. Maa nga xam ne day jël saafara si boole ko ak lañ set yi ak puso yi, maanaam tàngal ko ba mu tàng, mu sotti ci sungufu xay bi ba yaramam ñeme ko, mu sangoo ko benn yoon, baax na. Ndax dañuy wax ne boo ko sangoo lu bari, bu fekkente ne xëy na sa xam-xam daa néew ba mel ni man, ba mel ni ñoom imaam wala say jub ne mën laa tiit daal ci bari yeeg yooyu. Waaye moom lu baax la ci wàllu kaaraange moom. Maanaam boo ko sangoo da ngay dem, da ngay yëg ne maanaam guddi gi nga ko sangoo da ngay yëg ne mel ni yow da ngaa mel ni ku feebar daal, ndax maanaam doole bu moom lu am solo la ci wàllu kaaraange.
Yaa Mohamed bi da koy bind neuf fois.
Hein?
Yaa Mohamed.
Déedéet, dama ne Da ngay bind alam nasrah, aaya boo bind def nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril muminin ya Muhammad, ba saar bi jeex. Nga def noonu ba am ci juróom-ñeenti alam nasrah. Boo paree nga boole ko ak lem ak xorom ak parfum di ko sax leer. Damay fas ci kaw.
Lu mu ci wax kulli aaya, après kulli aaya nga bind shari, surtout shari Fatiha bi, après chaque aaya surtout shari ngay bind.
Waaw.
Benn yoon.
Benn yoon. Boo paree teg ci suñu deri naas benn yoon ba am ci juróom-ñaari fatiha. Ok, bu dee bii nii comme fatiha bi nga xam ne aaya boo def da ngay def la xalqu samawati wal ardi akbar min xalqi naas walakin aksara naasi laa ya'lamun. Yaa ngi bind benn fatiha. Bu la neexee benn fatiha ngay bind, aaya boo def def la xalqu samawati wal ardi akbar min xalqi naas walakin aksara naasi laa ya'lamun, nga bind aaya bi 25. Aaya boo bind, bind aaya bi benn 25 kon fatiha bi mat muy benn fatiha. Bu la neexee nga bind noonu, nga bind aaya bi noonu, nga bind fatiha, aaya boo bind def la xalqu samawati wal ardi benn yoon ba saar bi jeex, nga bind fatiha bi 25 fois moom tamit. Li bëgg wax leer.
Waxaat ko.
Maanaam boo bindee fatiha, aaya boo bind da ngay bind aaya bi 25 fois, aaya bi ngay bind 25 fois, ba'da kulli aaya nga bind aaya bi 25 fois, ah, ba fatiha bi jeex benn yoon boobu baax. Bu la neexee tamit nga bind fatiha, aaya boo bind, bind aaya bi benn yoon ba am 25 fatiha, nga xam ne bu boobaa yaa ngi am 7 fois 25, yaakaar naa lu mu leen di jox 160. Waaw, loolu moom daa yaakaar naa kon wax ji tekki na boppam. Maanaam dañuy wax ne maanaam loo ko jox mu delloo la ko, maanaam ci xaalis. Boo amee sungufu xaalis nga def si, maanaam fi mu nekk nii boo ci defoon 500 000 moom, 500 000 yi moom da nga ko am bu soobee Yàlla. Moom lu wér la, moom ci xaalis dong lay dox, moom lu wér a wér la. Ah, maanaam da ngay jël 500 000 xooj ko ci génne wat sangoo sang di ko sangoo. Moom loo ko jox mu delloo la ko, moom ci xaalis dong lay dox. Ah waaw, ci xaalis dong lay dox. Ah non, mooy bii ci kaw.
Nga def ko juróom-ñaari fàcc, ah, juróom-ñaari fàcc nga répété ko sept fois.
Leer na, ah, li mu wax leer na, ah.
Waaw.
Ah, bu leerul ma jaarati rek.
Juróom-ñaari fàtte yi fii.
Ban bii nii?
Waaw.
Bii nii.
Waaw, da nga koy def juróom-ñaari fàtte yi.
Yow bii nga wax wala bii?
Waaw, bii, waaw, boobu.
Bii nii.
Da ngay dugal alam nashrah ak.
Waaw, Fatiha ngay bind.
Da ngay dugal alam nashrah ak zuyyina linnaas.
Maanaam boo bindee alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Daal di def alam nasrah ba ca wa ila rabbika farxab.
Bismillahi rahmaani rahim du si bokk.
Ah kay, da ngay def bismillahi rahmaani
rabbil alamin. Loo tax man Waaw.
Boo defee basmala ba pare. Def alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Def alam nasrah laka sadrak ba saar wa jeex.
Waaw.
Nga teg ci zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa ba mu jeex.
Waaw.
Nga def arrahmaani rahimi, defaat noonu.
Waaw, comprendre naa ko, waaw.
Ba mu jeex.
Waaw.
Nga baamuwaat ko ba am ci juróom-ñaar yu mel noonu.
Waaw, moom laa wax nag, moom laa wax, waaw. Léegi nag loo koy boole?
Ah, mooy bu dee bii juróom-ñaari parfum yu bokkul nga koy boole.
Xam nga noonu enregistré wuñu, duñ di bind.
Imam Sarr.
Soo
Gis nga la xalqu bi nii, Fatiha ak la xalqu bi Imam Assane jàngale woon na ko 2019.
2000 2019.
19. La ko jàngale, maa ngi koy xool léegi. Waaye moom boo comme noo ko bindee nii, mais weer bi bu teroo nga koy jàng 14 fois, muy waxaat 14 jours.
Fois, maanaam aaya bi.
Aaya bi 14, waaw, aaya bi moom ngay chaque jour da nga koy wird 175 fois, maanaam fii comme ni nga wird sax moom nga koy wird chaque jour 115. Xaalis da lay dikkal fu la neex, wallahi lazim.
Macha Allah.
Xaalis fu la neex lay dikkal.
Damay confirmer li nga wax. Man am na sama benn tonton boo xam ne maam arab la jàng nii, waaye moom nee na léegi moom sëriñ la, moom day ñaanalaat, dañ koy ràng moom. Waaye nee na jëlewu ko ci fenn ci kuréel Imam Assane. Moom téléphone am la yor, bu alxames jotee mu xaar vidéo yi. Wallahi lancim li may wax du caaxaan.
Yan Nga ne bamtu ko, nga ne waa ji, nga ne waa ji.
Wallahi lancim, maanaam fi mu nekk. Comme sëñ Fallou Ndiaye doon wax sànq.
pas normal,
Waaw.
Daara ji moom xëy na li ñu fiy jëlee bari na.
Waaw.
Waaye léeg-léeg boo ñëwee ci daara da ngay yëg ni moom dañuy jël di denc. Moom daanaka liñ ciy jar bu moom lu néew la.
Waa ji nee na lu muy def mu ko.
Moom téléphone am la yor.
Waaw.
Sëriñ la moom léegi.
Waaw, fu mu koy jëlee ci sama académie Arsa be. Ah, kooku nag ma jox numéro am.
Droit d'auteur, droit d'auteur.
Il faut mu jox imam Assane.
Imam Assane Ngagne bu amee 5 millions, yow nga am 1 million.
Waaw, maa ngi liggéey léegi.
Non, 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 wax da ngay denc.
Maa ngi liggéey.
Maanaam déedéet, déedéet. Waaw, maanaam fi mu nekk li ma wax ni dafa mel ni lu bees, dafa mel ni daa xaw a yim ñu bari daal.
Waaw.
C'est-à-dire pour maanaam ñooy toog ci table bi di ko jël, mais buñ demee dañ koy lem denc.
Xam nga ñun suñu àll
Buñ demee dañ koy lem denc.
Waaw, banque de données lañ yor ñun de, wax dëgg Yàlla.
Nga dëgg de.
Mais ku siy liggéey chaque semaine
Mais affaire bi dafa leerul.
Xam nga léeg-léeg dafay am loo xam ne ñaare dafay xaw a doy waar. Imam Assane dafay joxe benn tur wala benn kayfiya, yow nga liggéey ko 3 fan wala semaine bàyyi. Te na ma Yàlla baal ni man nga mel, maanaam góorgóorlu ci jaamale si tax tax bari na. Tur moom lu mu néew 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 néew, balaa nga cee xam dara war nga koo mën a liggéey 41 lu mu néew néew. Te door a xool mooy waral boo demee ba am ci soxla soo xam ne su jàpp boo ko dooree benn yoon mu waaye maanaam toog rek daanaka ba jékki-jékki am ci soxla mën na am mu wér la de, yow yaa wérut yow.
Wax nga dëgg de.
Jar bu daal baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, jërëjëf waay.
Dal di ci sangu, dal di toog sikar suuratu Sarxi 103. Suuratu Sarxi 103, am nasra. Waaw, Imam Assane baax na, dox na de, dox na de, macha Allah. Waaw, tarkal.
Kilifa gi dafa maa soxla.
Maanaam suuratu Sarxi boo ko doon sikar fi mu nekk nii, bu fekkente ne gaaw nga lamiñ, peut-être 15 minutes dana manqué ay 2 minutes, maanaam 11 12 jëm ko. Boo yeexee lamiñ mën ngaa dem ba 15 16, maanaam yàgg. Maanaam da nga koy bind 103, daal di koy sikar 103. Noonu moom noonu lañ koy wute. Moom ci ubbeeku la def, koo xam ne day xëy di wuti dara daal, day xëy di liggéey. Bu ko defee suñ borom mën na koo suturaal bu baax a baax, incha Allah. Ba tey bii tamit noonu la, ci noonu la demee. Maanaam bii moom day doxaale ci bayre, maanaam suratu Sarxi lay bind juróom-ñeenti yoon, waaye aaya bu mu bind day bind nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril muminin, teg ci yaa Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ba juróom-ñeenti alam nasrah yi mat. Su matee mu boole ci lem ak xorom ak parfum bu amul alcool. Maawul wërdi nag baax na ku ko am. Maawul wërdi mooy kii bu weex.
Nga waaw.
Waaw, moom nga di ko jëfandikoo.
Eau de rose.
Lool moom tamit moom ci wàllu ubbeeku, rawatina koo xam ne day lijjanti lu jëm ci ay kayit ak yooyu. Moom baax na ci trop moom ci.
Leer na. Ba tey bii it moom tamit noonu ci moom lay dox, ci ak ubbeeku lay dox ba tey, maanaam fatiha lay doon. Waaye fatiha aaya boo def da ngay def alam nasra, bu alam nasra jeexee nga def zuyina ba mu jeex. Bu fatiha boobu jeexee nga defaat beneen fatiha boobu mat juróom-ñaari fatiha. Boo paree nga wut juróom-ñaari parfum yu bokkul nga def ko ci moom, di ko sangoo. Moom tamit moom bu baax a baax la ci bayre, moom koo xam ne dafa nekk ci mbooloo, maanaam bëgg ñu jox ko ko bopp, moom lu ci am solo moom kii bi leer na. Ok. Bu dee bi bu ñeenteel bi moom ci kaaraange lay dox, maanaam yaram boo xam ne dafa tax, moo xam dafay xalaat liggéey wala cat wala yu demee noonu. Suuratu Yaasin lay bind. Suuratu Yaasin lay bind, maanaam aaya bu ci nekk ba'da kulli aaya mu def fallaxi ak naasi. Suuratu Yaasin lay bind, aaya bu ci nekk mu def fallaxi ak naasi. Su paree mu def ci xasu xay bi baax na, sunguf bi baax na, bu mu ci am rek mu def ci. Su paree mu def ci 83 lañset ak ñett, 83 lañset, safula 83 puso la ciy def ak 83 lañset. Maa nga xam ne day jël saafara si boole ko ak lañset yi ak puso yi, maanaam tàngal ko ba mu tàng, mu sotti ci sungufu xay bi, bay ba yaramam ñeme ko, mu sangoo ko benn yoon baax. Ndax dañuy wax ne boo ko sangoo lu bari, bu fekkente ne xëy na sa xam-xam daa néew ba mel ni man, ba bari du ñoom imaam wala seen juuf ñoom mën laa tëj daal ci bari géej yooyu. Waaye moom lu baax la ci wàllu kaaraange. Maanaam boo ko sangoo da ngay dem, da ngay yëg ne maanaam guddi gi nga ko sangoo da ngay yëg ne mel ni yow da ngaa mel ni ku feebar daal, ndax maanaam doole bu moom lu am solo la ci wàllu kaaraange.
Yaa Mohamed bi da koy bind neuf fois.
Hein?
Yaa Mohamed.
Déedéet, dama ne da ngay bind alam nasra, aaya boo bind def nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril muminin yaa Muhammad, ba saar bi jeex, nga def noonu ba am ci juróom-ñeenti alam nasra. Boo paree nga boole ko ak lem ak xorom ak parfum di ko sang. Leer.
Fatiha bi après chaque aaya surtout chari ngay bind.
Waaw.
Benn yoon.
Benn yoon. Boo paree teg ci zuyina linnaas benn yoon ba am ci juróom-ñaari fatiha. Ok. Bu dee bii nii comme fatiha bi nga xam ne aaya boo def da ngay def la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun. Yaa ngi bind benn fatiha, bu la neexee benn fatiha ngay bind, aaya boo def def la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun, nga bind aaya bi 25. Aaya boo bind, bind aaya bi benn 25 ba fatiha bi mat, mu di benn fatiha. Bu la neexee nga bind noonu, nga bind aaya bi noonu, nga bind fatiha, aaya boo bind def la xalqu samaawaati wal ardi benn yoon ba saar bi jeex, nga bind fatiha bi 25 fois moom tamit. Li ma bëgg a wax leer na.
Waxaat ko.
Maanaam boo bindee fatiha, aaya boo bind da ngay bind aaya bi 25 fois. Aaya bi ngay bind 25 fois. Ba'da kulli aaya nga bind aaya bi 25 fois. Ah, ba fatiha bi jeex benn yoon boobu baax. Bu la neexee tamit nga bind fatiha, aaya boo bind, bind aaya bi benn yoon ba am 25 fatiha. Nga xam ne bu boobaa yaa ngi am 7 fois 25, yaakaar naa lu mu leen di jox 160. Waaw, loolu moom daa yaakaar naa ko wax ji tekki na boppam. Maanaam dañuy wax ne maanaam loo ko jox mu delloo la ko.
Maanaam ci xaalis, boo amee sungufu xaalis nga def si. Maanaam fi mu nekk nii, boo ci defoon 500 000, moom 500 000 yi moom da nga ko am bu soobee Yàlla. Moom lu wér la moom, ci xaalis dong lay dox moom. Lu wér a wér la. Ah, maanaam da ngay jël 500 000 xooj ko ci, génnewaat, sangoo, di ko sangoo. Moom loo ko jox mu delloo la ko moom, ci xaalis dong lay dox. Ah waaw. Ci xaalis dong lay dox. Ah non, mooy bii ci kaw.
Nga def ko juróom-ñaari Fatiha. Ah, juróom-ñaari Fatiha nga répété ko fois.
Leer na? Ah, li mu wax leer na? Ah.
Waaw, waaw, waaw.
Ah, bu leerul ma jaarati rek.
Juróom-ñaari Fatiha yi fii.
Ban bii nii?
Waaw.
Bii nii?
Waaw, da nga koy def juróom-ñaari Fatiha.
Yow bii nga wax wala bii?
Waaw, bii, waaw, waaw, boobu.
Bii nii.
Da ngay dugal alam nashrah ak.
Waaw, Fatiha ngay bind.
Da ngay dugal alam nashrah ak zuyyina linnaas.
Maanaam boo bindee alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Daal di def alam nasrah ba ca wa ila rabbika farxab.
Bismillahi rahmaani rahim du si bokk.
Ah kay, da ngay def bismillahi rahmaani
rahim. Waaw, booy wax waaw. Loo tax man Waaw.
Boo defee basmala ba pare. Def alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Def alam nasrah laka sadraka ba saar wa jeex.
Waaw.
Nga teg ci zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa ba mu jeex.
Waaw.
Nga def rahmaani rahimi, defaat noonu.
Waaw, waaw, comprendre naa ko, waaw.
Ba mu jeex.
Waaw.
Nga baamuwaat ko ba am ci juróom-ñaar yu mel noonu.
Waaw, moom laa wax nag, moom laa wax, waaw. Léegi nag noo koy boole?
Ah, nooy bu dee bii juróom-ñaari parfum yu bokkul nga koy boole.
Xam nga nun enregistré wuñu, duñ di bind.
Imam Sarr.
Donc
Gis nga la xal ko bii nii, Fatiha la xal ko bii. Imam Assane jàngale woon na ko. 2019.
2000 2019.
19. La ko jàngale, maa ngi koy xool léegi. Waaye moom boo comme noo ko bindee nii, mais weer bu teroo nga koy jàng 14 fois, mooy waxaam 14 jours.
14 fois, maanaam aaya bi.
Aaya bi, waaw, aaya bi. Moom ngay chaque jour da nga koy wird 175 fois, maanaam fii comme ni nga wird sax, moom nga koy wird chaque jour 115, xaalis lay dikkal fu la neex. Wallaay lazim.
Macha Allah.
Xaalis fu la neex lay
Maanaam damay confirmer li nga wax. Man am na sama benn tonton boo xam ne maam arab la jàng nii, waaye moom nee na léegi moom sëriñ la, moom day ñaanal, dañ koy ràng moom. Waaye nee na jëlewu ko ci fenn ci ku dul Imam Assane. Moom téléphone am la yor, bu alxames jotee mu xaar vidéo yi. Wallahi lancim, li may wax ni du caaxaan.
Nga ne
Kooku na fay droit d'auteur, na fay
nga ne waa ji.
Wallahi lancim, maanaam fi mu nekk Sëñ Fallou Ndiaye doon wax sànq.
C'est pas normal,
Waaw.
Daara ji moom xëy na li ñu fiy jëlee bari na.
Waaw.
Waaye léeg-léeg boo ñëwee ci daara da ngay yëg ne moom dañuy jël di denc. Moom daanaka liñ ciy jar bu moom lu néew la.
Waa ji nee na lu muy def mu ko.
Moom téléphone am la yor.
Waaw.
Sëriñ la moom léegi.
Waaw. Fu mu ko jëlee? Ci sama académie Arsenal
bi. Ci la ko jëlee.
Ah, kooku nag ma jox numéro.
Droit d'auteur, droit d'auteur.
Il faut mu jox imam Assane.
Sama tonton.
Imam Assane kañ bu amee 5 millions, yow nga am 1 million.
Wallahi. Dégg nga loolu, dégg nga. Yow da ngay denc.
Maa ngi liggéey.
Maanaam déedéet, déedéet. Waaw, maanaam fi mu nekk li ma wax ni dafa mel ni lu bees, dafa mel ni daa xaw a yéem ñu bari daal. C'est-à-dire pour maanaam ñun ñooy toog ci table bi di ko jël, mais buñ demee dañ koy lem denc. Buñ demee dañ koy lem denc.
Waaw, banque de données lañ yor ñun de, wax dëgg Yàlla.
Exactement.
Mais ku siy liggéey chaque semaine moom di nga gis.
Waaw de, xam nga léeg-léeg dafay am loo xam ne ñaare dafay xaw a doy waar. Imam Assane dafay joxe benn tur wala benn kayfiya, yow nga liggéey ko 3 fan wala semaine bàyyi. Te Na ma Yàlla baal ni man nga mel, maanaam góorgóorlu wu ci jaamele si tax tax bari na. Tur moom lu mu néew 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 néew, balaa nga cee xam dara war nga koo mën a liggéey 41 guddi. Lu mu néew néew nga door a xool. Mooy waral boo demee ba am ci soxla soo xam ne su jàmp la, boo ko dooree benn yoon mu wér. Waaye maanaam toog rek daanaka ba jékki-jékki am ci soxla, mën naa am mu wér la de, yow yaa wérut yow. Moo tax di ko jar bu daal baax na. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, kooku nag war naa indi kii di addiya de alal. Ah, waroon nga maa jox kii ni.